بايعت خير الورى باللوح والقلم لوجه رب الورى ذي اللوح والقلم.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina mawlana Muhammadin alkarim wa ala ali beytihi alkiram altayibin altahirin. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di jiital ci nuyoo yi ak ziyaar yi al xalifatul am lil muridin mawlana Cheikh Mahamadil Muntaqa, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala may ko fanu gudd ànd ak wér-gu-yaram, ba naal yi mu naalal lislaam ak yoonu murid mu eggale yëpp te ñaan ko ak moom. Di dellusiwaat rek ci jotaay bi nga xam ne baaxoo nañ ko ànd ak yéen, muy Allahu wal Qalam, di jotaay boo xam ne dañ ci dalal ñenn ci bindkat yi nga xam ne ñooy faral di bind ci yoonu murid, moo xam ci langue français la wala langue arabe wala wolof wala yeneen langue yi ci des. Xam naa di jégglu mbokk yi, mel na ne jotaay bi xaw naa gëj a am, ba am na sax mbokk yu doon jokkoo di laaj ndax daa taxawam déet. Xëy na taxawutoon, waaye léeg-léeg jamono ji xat-xat yeeg yooyu rek moo taxoon. Waaye dellusiwaat nañ incha allahu taala ngir àndaat ko ak kilifa yi nga xam ne ñoom lañ ko baaxoo àndal. Tey jii nag ñu koy defee ci barab bu am solo lool ci yoonu murit, muy complexe bi nga xam ne Cheikh Mamadil Muntaqa moo ko taxawal ngir jàng ak jàngale ak yare yarub lislaam, rawatina yar bi nga xam ne mooy yarub murit. Ñu toog ak Sëriñ Abdul Ahad Lo, ak docteur al mufattis, doon koo xam ne ku ñu xam ci yoonu murit. Barab bi ñu nekk, jaamia bi fi ne, muy université bi nga xam ne moo fi nekk, moom mooy amid bi nga xam ne moom lañ dénk lu jëm ci kulliya bi nga xam ne moo bootu ci langue arabe ak dirasat islamiya. Xam naa dañ koy nuyu bu baax, di ko ziyaar. Xam naa ci njëlbeen rek, bala ñu ko jox kàddu gi, ñu xam le ne téere bi nga xam ne moom lañ fas yéene waxtaane dafa doon benn téere ci téere yi nga xam ne waa daayira Rawdu Rayaahin ñoom ñoo ko bind. Ñu war a séq ak ñoom nag ay jataay yu baree bari ci Allahu wal Qalam, ngir gaaralaale téere Rawdu yi nga xam ne génne nañ ko, muy téere yu bari lool, macha allah, te am njariñ. Te ba jamono ji ñuy wax ak yéen, yu ci baree bari jotuñu koo gaaral ba nit ñi xam la ca ne. Looloo waral ñu bëgg tàmbalee ko ci bii, waaye jombul am na yeneen yu nekkaat ci kanam incha allahu taala. Noonu tamit lañ ko bëggee ak waa Rabita al Xadimiya ci seen téere yi nga xam ne ñoom jot nañ ko génnee. Kon Sëriñ Abdou Lahad, xam naa dañ lay jox nga nuyoo, su ko defee ñu doog a dugg ci dëgg-dëgg jataay bi.
Waaw, bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbi ajmain. Kon Sëriñ Mbàkke, noo ngi lay nuyu, di nuyu mboole mbokk yi nga xam ne ñooy topp jataay bii di Allawh wal Qalam, muy jataay boo xam ne liñ ci xentu mooy di ci taataan téere yi nga xam ne moom lañ bind ci lislaam, waaye rawatina ci yoon murit, ci làkk yu wuute yi, comme ni nga ko tudde sànq. Nu am mbégte nag di leen dalal ci barab bi nga xam ne barab bu symbolique la ci yoon wi, te mooy université Cheikh Ahmadul Khadim, fii ci daara ji ñu duppee kulliyat dirasat al islamiyya wal arabiyya. Dalal gi ñu leen fiy dalal it nekkul hasard daal, ndax diggante jaamia bi, diggante mujammaa bi ak daaira Rawdu Rayaahin, mën nañ ne daanaka menn mbir la. Moo tax li Rawdu Rayaahin def mën nañ ko compter ci li mujammaa bi def, lu mujammaa bi def ñu compter ko ci li daaira bi def, ndax ñoom la sëriñ bi teg loxo ci seen loxo liggéey bi ci njiital sëriñ Ahmad Badawi. Kon am nañ mbégte lool ci teewaat ci jataay bii nag, wuutu fi mbooloo mi nga xam ne ñoo doon taxawee téere bu am solo bii di kitaab Axtaa wa Subahaat wala Subahaatun wa Axtaa xawla al Muridiyya wa muassisiha. Ñu génne woon ko ci at mi nu génn, te mbokk yi rafetlu ko lool. Ñu leen ci dalal kon ci jataay bu am solo bi.
Jërëjëf Sëriñ Abdul Ahad ci kàddu yu am solo yi nga xam ne tijjee nga ko, ak it wax ju am solo ji nga xam ne moom nga wax, muy mujamma bi di complexe Cheikh Ahmadul Khadim ak waa daayira Rawdu Rayaahin. Mel na ne moom benn lañ rek, ndax it liggéey bi sëriñ bi da koo jëloon teg ko ci seeni loxo ba jamono ji ñuy waxeek yéen. Mel na ne bari na ci waa Rawdu ñoo xam ne ñu ngi fiy xëy di fi yëngu. Xam naa téere bi nga xam ne tudd nga ko sànq, muy Subuhaat wa Axta xawlal Muridiya wa Muassisiha. Téere bi, tur wi ci arab noonu la tëggoo. Xam naa li ñuy njëkk a soxla mooy lan moo tax mbooloo moom nga xam ne ñoo nekk ci biir Rawdu Rayaahin taalif téere bi. Xam naa bala nga caa ñëw sax nga leeral téere bi ci wolof lan la wudu dëgg-dëgg, nga doog a ñëw nag leeral ñu li tax mbooloo moomu taalif téere bii nii.
Waaw, téere bi di Subuhaatun wa Axta xawlal Muridiya wa Muassisiha, li muy wund ci wolof mooy ay lënt-lënt ak i njuumte yoo xam ne dafa am ñu ko def teg ko ci deru yoonu murid ak ki sos yoonu murid muy sëriñ bi. Loolu mooy jëmmi téere beeg li muy wund ci wolof. Lu tax nu taalif ko, xam ngeen ne yoonu murid moom luñ ci sos mën nañ ne amu ci, ndax sëriñ bi daf ko dund, jàngale ko, yare ci, bàyyi fi it ay firnde ci wàllu mbind ak ci ay nett liy wér yoo xam ne mën nañ ne mag ña ko toppoon lu ca mat a taataan, mat ca saytu, taxawe nañ ko ba mat sëkk ci seen nekkin, ci seen melokaan, waaye ci seeni mbind ak ci seeni jaloore yi nga xam ne bërki démb rek la, fàtte xaju fi. Liñ ci liggéey, macha Allah, tabarakallah, mbokk yi saytu nañ ko, peeg ko. Waaye ci wetu juhud yooyu, mooy coono yooyu mag ñi daj ci waggar ndonal sëriñ bi ci wàllu xam-xam, am na ñoo xam ne bokkuñu ci yoon wi, mën nañoo bañ a bokk sax ci réew mi, waaye di jël seeni xalima di bind. Loola it kenn du ko sikkal, ndax xam-xam moom amul frontière. Ñooñee di ci bind nag, am na ci ñoo xam ne la ñuy bind lenn la ay njuumte la, li ci des lu jub la. Njuumte yooyu nag moo dem bari di bari di tegaloo di tegaloo ba daal daayira bi gis ne jot na sëkk nag. La suñ baay ba waxoon, El Hadji Mouhamadul Mahmoud Niang, lu loxo def loxo mën na koo dindi, ba muy bind jaar-jaari borom Tuuba. Loola jot sëkk nag, njaboot gi taxawe ko nag ba lépp lu ñu gis ci ay njuumte ak i lënt-lënt yoo xam ne dañ koo teg ci deru yoon wi, ñi nga xam ne ñooy yëngatu ci waaru xam-xam ñu futteeku nag jéem ca bay seen waar, ba lu ca mat a leeral ñu leeral ko, lu ca mat a jubbanti ñu jubbanti ko, waaye lépp na tegu ci ay teggin ak worma ji ñu xamee yoon wi. Nga xam ne la leen gën a yitteel mooy xalaat yi nga xam ne moom la ñuy taatan, waaye jëmm ya ko def moom luñ leen ameel ci worma dara du ca teggeeku. Luñ wax ci luñ war a jubbanti nañ ko jubbanti, waaye ci uslub bu am solo boo xam ne lépp ci yar lay tegu ak ci worma. Loolu moo tax mbokk yi ñu sas leen liggéey boobu. Loolu mi nga am woon depuis daaw, nga xam ne jot nañ cee sottal benn xaaj, sumbaat ci beneen xaaj. Ñaareelu xaaj bi sax fi may wax ak yow daanaka ci li ñu tudde àllamasaatul axira rek moo ci teg, moo ci des ngir ñu mën koo yóbbu ci moolukaay bi, ñu mën koo génne. Kon teggil sëriñ bi ak yoonam wi ay tuuma ak i lënt-lënt ak i njuumte yoo xam ne ñeneen ñoo ko def, loolu moo li nekk ci ginnaaw téere bi. Waaye nag li ma ko waxee woon, li ñu yare yoon wi sëriñ bi war ma jim ko yare, al ilmu naafi, al amalu saalih, al adabul mardi, keno yooyu dañ koy bàyyi xel bu baax a baax ci tontu yi, ba duñu dépassé kenn, duñu ñàkk kenn war ma. Kenn ku nekk la nga ci def ci ak ci lu jub dañ la koy nangul, waaye la nga def ci njuumte nag mën nañ koo leeral, jubbanti ko nag, waaye lépp nag tegu ci ay teggin. Loolu daal mooy li nekk ci ginnaaw téere bi.
Jërëjëf Sëriñ Abdul Ahad. Téere la boo xam ne ni nga ko waxee rek, ay lënt-lënt ak ay njuumte yoo xam ne am na ay bindkat yu ko def ci yoon wi di yoonu murit ak jëmmi sëriñ bi nga xam ne Moom moo sos yoonu murit. Njuumte yooyu nag, ni nga ko waxee, ñi gën a bari ci ñi ko def mën nañoo ne bokkuñu ci yoon wi. Xëy na mën naa am seen yéene ci njëlbeen gi lañ ci jubluwoon rek mooy bind ci jaar-jaari sëriñ bi. Waaye nag léeg-léeg nga gis ci ñoo xam ne dañ cey dugal loo xam ne day wuute lool ak li sax ci biir yoon wi ak téere yi nga xam ne bind nañ ko ta mag ñi bàyyi ko fi. Loolu nag tax na waa daayira Rawdu Rayaahiin yëg ni daal njuumte yooyu buñ ko bàyyee mu ànd ak téere yooyu di tasaaroo te kenn àdduwu ci, ñu baree bari buñ liiree ba àgg ca mën nañoo jàpp ne yoonu murit lii lañ gëm wala nii la ñuy doxee. Muy liggéey bu am solo lool. Waaye tontu yet ni nga ko waxee doon lu am solo, maanaam jëmm yi duñ leen laal, waaye jëmmi xalaat ba lañuy jéem a jubbanti, teg ko ci yoon ba mu xam ne kat moom mi bindoon lii, bu fekkee ne daa jàpp ne loolu mooy la wér, lii waa Rawdu Rayaahiin andi teg ko ci xam-xam, ku jàng seetantal da nga yëg ne ndekete lii moo gën a wér. Kon loolu doon lu am solo. Ñaareel laaj bi mooy ab téereet ku koy bind, rawatina téere boo xam te nii ni nga waxee day mel ne amal jamaai la, maanaam mbooloo ñoom ñoo ko séq, du ñàkk am benn manhaj, maanaam benn méthode boo xam ne ci la ñuy jaar ngir mën koo bind. Ndax maneef naa xam méthode boobu ban façon méthode la?
Jërëjëf Sëriñ Mbàkke, laaj bu am solo mooy yoon wi ñu ko tëral ci wàllu xam-xam, ci wàllu gëstu xam-xam. Xanaa ma jéggulu la rek, am loo xam ne it daa waroon a leer ci kàddu yu njëkk yi. Te mooy ne téere bi moom day ñëw fekk si ay coono yoo xam ne ay nit mas nañ koo def ngir di teggil yoon wi ay tuuma. Faaw nu tudd ci rek suñu baay boobu di Alxaaji Muhammadul Mahmoud Ñang, ba mu bind jaar-jaari borom Tuuba, li ñu animé noonu bañ bind téere bi moo ko animé woon, te feeñ na ci njalbeenu wax ja. Te moom la mujj bind ci An-Nahjul Qawim. Moom la bind ci arab, An-Nahjul Qawim fi siir Cheikh Xadim. Docteur Xaadim Silla ak sëñ Cheikh na Mbacke Abdou Wadoud amoon nañ ay mbind yu am solo yu ñu daan def. Dirasat naqdi xawla kitabaati docteur Rawhan Bay. Loolu it jotoon nañ cee def. Ba ci livre blanc biñ mujjoon a génne, doon ci tontu njuumte yi nekk ci histoire générale du Sénégal. Yooyu yëpp ay coono la yoo xam ne jotoon na fee jaar. Kon lii day ñëw rek bootu ca loola. Mu mel ne dina baax it ñu junju lenn ci téere yi nga xam ne dañ koo jukki ngir tontu ko. Ndax njuumte yi dafa bari tasaaroo ci ay téere, waaye dañ ne nañu xool yenn téere yi gën a am solo yoo xam ne buñ ko tontoo mën nañoo tontuwaale sax yeneen yoo xam ne jógoogut. Ñu tànn ci juróom benn téere rek lañ tànnoon. Bi ci njëkk mooy téere Paul Marty bi nga xam ne moom la tuddee étude sur l'islam au Sénégal. Nga xam ne ay rapport ak mbind yoo xam ne da ko doon bind ci magi Sénégal yi, waaye lim ci def te mu aju ci sëriñ bi, ñun loola la ñu càmbar, jubbanti ci la ca mat jubbanti. Beneen bi, benn thèse au troisième cycle la boo xam ne professeur Rawane Mbaye moo ko defoon fii ci université de Dakar, tudde ko l'islam au Sénégal. Loolu it ba tey càmbar nañ ko. Waaye El Hadji Rawane Mbaye professeur am na beneen thèse doctorat d'état boo xam ne Sorbonne la ko defe woon, tudde ko la pensée et l'action d'El Hadji Malick Sy. Boobu it bokk na ci yi nga xam ne moom la ñu càmbar, leeral ci jubbanti ji. Almarhum sëñ Cheikh Tidiane Touré mu sëñ Hadi Touré rahmatullah alayhi, moom tim amoon na téere bu mu bindoon ci taarixu Sénégal, tudde ko Tahrirul Aqwal fi taarixi Sénégal. Boobu it bokk na ci li nga xam ne taxawe nañ ko. Am na téere bu tudd Juhudu Ulamaai Sénégal fi xidmatil madhab al ashari, docteur Mouhamed Bouchra Issa Dieye moo ko bind. Moom tim bokk na ci liñ sumbaale ci waxtaan wi. Bi ci mujj nag mooy al fikru suufi inda Cheikhayn Ahmad Bamba wa Alhaji Malick Sy, docteur Mouhamed al Mokhtar Dieye. Mooy juróom-benneelu téere bi nga xam ne daal sumb nañ ko ci liggéey bi. Yooyu ñooy téere yi nga xam ne ñoom lañu doon càmbar, di ko jàngat, di ci leeral, di ci jubbanti. Loolu kon laa ne woon jiital ko ci waxtaan wi.
Nga xam ne loolu day wane na kon téere yi mbokk yi doon jubbanti topp ñu benn langue rek, Ndax am na ci yoo xam te ni ci français lañ ko bind.
Waaw kay.
Am ci tamit yoo xam te ni ci arabe lañ ko bind. Te it ñi ko bind, mel na bu ñu xoolee ci seeni at it wuute nañ.
Waaw, waaw kay, tabaarakallah.
Jàpp naa ne lu ci am solo la.
Tabaarakallah. Maanaam seeni jamono wuute na, seeni at wuute na, seeni langue it wuute na. Ndax Paul Marty moo ci jiitu. Moom mën nañ ne 1882 la juddu, faatu 1938. Professeur El Hadji Rawane Mbaye moo ci tegu. Ñoo ngi ñaan mu suñ borom yàggal ko, ndax mi ngi fi moom ba tey. Su ko defee ñi ci des, sëñ Cheikh Tidiane Touré moom tim yaakaar naa ne dawlu na. Waaw, moo ak it sëñ kii Mouhamed Bouchra Dieye ak kii ñoom ñi ngi fi. Loolu noonu la demee. Làkk it comme ni nga ko gisee rek, ñaari ci français la, wala ñett yi ci français la, ñett yi ci arab. Ndax professeur Rawane dafa am ñaari thèse am yoo xam ne dañ ko sumbaale, ak étude de l'islam au Sénégal bu Paul Marty, ak ñetti téere yi nga xam ne arabe la, mooy ñi ci des. Kon loolu mooy liggéey bi ak ni mu tëddee ci wuute geeg yooyu. Waaw, tarkalla.
Macha Allah, muy lu am solo lool, ndax it bu fekkoon ne dañoo jël benn génération bu yàgg lool rek jubbanti seeni téere, mën naa am ñoom la ñuy wax day doon benn. Waaye nag buñ jëlee ñoo xam ne jamonoonte nañ ak sëriñ bi, ak ñu ñëw ginnaawam tuuti, ak ñoom te ni jamono jii ñu toll ñu ngi dund, loolu dana tax njuumte yeeg lënt yi gën a mën a fes bu baax a baax. Xam naa kon day mel ne dañuy ñëw rek ci méthode bi nga xam ne moom lañ jaar ngir taalif téere bu am solo bi.
Waaw, méthode bi mooy niñ ko tërale ci wàllu gëstu xam-xam, ndax loolu it dañ ci doon bàyyi xel bu baax a baax, mooy ne luñ ciy def it na méngoo ak xam-xam ak li yoonu gëstu xam-xam laaj, ànd ak sago, waaye lépp lu ñuy indi ñu firndeel ko ci ay delluwaay, ay référence, bañ a waxee bakkan daal, te waxee sago, te càmbar rek, te lu mat a jubbanti boo koy jubbanti nga teg ko ci xam-xam. Téere bi buñ ko seetantalee juróom-ñetti buntu la, ak muqaddima ak xaatima. Bunt yi dañuy def rek, maanaam lënt-lënt ak i njuumte yu méngoo yu ne ñu boole leen, wutal leen benn unwaan, benn titre. Su ko defee njuumte lu nekk ñu wutal ko bu unwaan, ba mu fes na lii mooy njuumte li, ñu andi waxi ki def njuumte li. Moom bañ leer na wax jaa ngi nii, ñu doog caa teg nag ñun lañ ciy leeral ak lañ ciy jubbanti. Noonu lañ ko tëralee, bala ñoo jubbanti ay waxi ku mën a doon, nam ko waxee noonu lañ koy tibbi ci téeram teg ko. Daal di ci tegal ñun nag la ca mat a leeral, la ca mat a jubbanti, ñu def ko ci. Bu defee noonu buñ duggee ci benn bunt, noonu lañ koy tarqiime, numéro 1, numéro 2, noonu ba njuumte yi aju ci bunt boobu jeex, ñu tox dem ci beneen bunt. Waaye lépp luñ ciy wax daal, ci la ñuy leeral la ko jubbanti, dañ koy natt ci bu baax a baax a baax ci li xam-xam nangu. Duñu yem rek sax ci téere yi nga xam ne moom lañ bind ci yoon wi, waaye dañuy yaatal mbir mi ba lépp loo xam ne ci xam-xami lislaam yi ak ci taarixu lislaam ak démbi Sénégal ak lépp luñ ci mën a indi ci loo xam ne day leeral jubbanti yi ñu jubbanti, loolu dañ ko ci doon bàyyi xel bu baax a baax ci liggéey bi. Kon noonu la téere, waaye dafa am leneen lu ci am. Gën njëkk ñuy andi bunt yooyu ma tudd muy juróom-ñetti bunt yi ci muqaddima, mooy introduction bi, dañ cee taxaw nag ci ki ñuy wax Paul Marty. Ndax Paul Marty dañoo gis ne ñu baree bare ñiy bind ci yoon wi di juum, seen njuumte yooyu boo ko toppee lu mu sori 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 mën naa dellu ci njuumtey Paul Marty yi. Mu mel ne kon moom moo leen jàngal. Day mel ne ci moom la ñuy royee njuumte yi. Njuumte yu ci bari, moo xam liñ bind ci arab la wala liñ bind ci français, lu ci bare bari boo ko toppee dana dellu ci foo kooku. Paul Marty moomu nag mata taxaw. Ndax lan moo tax mu nekk delluwaay ñiy def ay njuumte ci yoon wi? Paul benn officier supérieur français la woon, benn colonel, lieutenant colonel la woon. Nekkoon ab chrétien, waaye nekkoon ab traducteur, interprète bu xereñ lool, jekku langue arabe lool. Lu tax? Ndax moom niñ ko xamee mi ngi juddoo Algérie, di réewum naar. Fa la yaroo, fa la jànge xam-xam, jànge ne Tunisie di meneen réewum naar, liggéey Tunisie lu yàgg, Ci administration coloniale, ñëw Maroc liggéey ci administration coloniale, di liggéey ci domaine militaire, waaye surtout ci interprétariat, muy traduction. Ba ci 1912 lañ ko affecté Sénégal nag, ndax nag ngeen fàttaliku ne 1912 ca janvier la ñu jëlee sëriñ bi Ceyeen Jolof andi ko Njaareem. Ci jamono yooyu bi zaat nag ci lañ ko andi Njaareem, ci lañ ko andi Sénégal, mu nekk directeur des affaires musulmanes, nga xam ne dafa sësoon rek ci gouverneur général de l'Afrique, AOF, Afrique occidentale française. Kon foofa la tàmbalee nag dugg nag di jàngat mag ñi, di jàngat seen histoire, seen jaar-jaar, di lañ bët la gën a ruqe ci ñoom. Waaye nag di ca doxee nag léeg-léeg bakkan, di ko waxee nam ko xalaate rek, ci loo xam ne day dëgëral colonialisme ci Sénégal, gën mën a jekku mag ñi, la gën a sew ci seeni détails mu koy bind ci ay rapport di leen ko yónnee. Loolu lépp la ngir ñoom ñu gën a mën a jekku, parce que information dafa am solo. Boo jekko, boo maîtriser information, daanaka da nga maîtriser xeet wi. Donc la gën a sew ci ay détails yi mag ñi, mu koy bind di ca yokk, di ca sos. Loolu def na ko lu war a mat 8 at mu nekk Sénégal gi di ci def lu mel noonu yi. Loolee nag mu dem ba jëmmale ko benn téere bu ñuy tuddee Étude sur l'islam au Sénégal. Te defu ko ci Sénégal rek, Afrique gi fenn fépp, fenn fu ci nekk daanaka def na fa téere bu mel noonu. Waaye Sénégal la jagaleel téereem boobu, nga xam ne mag ñi noonu la leen jëlee kenn par kenn, di càmbar seen kii, ndax li ma la ci wax, dafa nekkoon ku jekku langue arab, te mag ñi xam nga ne ci arab lañ daan binde. Loolu nag moo taxoon biñ jotee ci ku mel ne Paul Marty, kooku day nekk daanaka pion boo xam ne mënuñu ko woon a amee feneen. Moo tax it liggéey na ca lu baree bare loo xam ne luy njariñal tubaab yi la woon, lu doon dëgëral colonialisme. Léegi nag moom ku ne xam na ne kon pion la boo xam ne pion colonial la. Loolu la doon liggéey Maroc, moom la doon liggéey Tunisie, moom la liggéey Sénégal gi. Lépp luy tax tubaab yi seen liggéey antu daal, ci la doon yëngatu. Nuñ ko mën a taarale ci xalaat ak ci xam-xam, noonu yi da ko doon defee noonu. Bokk na ci tuuma yi nga xam ne nag moom la daan yëkkati di ko teg ci deru sëriñ bi, mooy ne moom dafa jàpp ne Sëriñ Touba radiyallahu anhu dafa amoon ay ambition politique, maanaam jiite ci wàllu àddina. Daa mel ne dafa jàppoon ne lu yitteel sëriñ bi la, te ku ne xam ne ne sëriñ bi xam ne loolu nag tuuma jooju nag, xam nga li wolof yi naan ku aj day bañ ku teen. Maanaam ñoom ginnaaw tubaab bi dañoo bëggoon ci wàllu woowu lañ bëggoon a noter Afrique. Képp kuñ gis yaakaar ne foofa fa nga jëm, danañ la gàttandu, tuumaal la fa. Yaakaar naa ne ci tuuma yooyu sax ci lañ jëloon sëñ bi, ne dañ koy sànk, yóbbu ko Gabon, def fa lam fa def ba mayuñu ko jàmm ba nim ñibbisee Tuubaa gi. Bokk na ci luñ mën a xeentoo ci doxiinu Paul Marty, moom dafa xeeboon nit ku ñuul. Doon na wax ne maanaam nit ku ñuul xam xelam ak xolam daal àttanul maanaam dégg lu mel ne lislaam ak ay xalaat yu xóot yoo xam ne lu mel ne wax yoog yooyu. Lool moom da ko doon, mi ngi ci téere bi. Wane ne nit ku ñuul am na lu mu àttanul, maanaam li muy gis, li bëtam di tegu rek, loolu la mën a jàpp, waaye bu dee ay afkaar lu mel ne yenn mu'taqadaat yi, loolu àttanu ko. Lépp lu génn daal li ko wër, loolu mënu koo jàpp. Moo tax sax ñoom ñuy jaamu seeni xaram yeeg yu dem noonu. Loolu tuuma la. Moom tim bokk na ci li nga xam ne te loolu ñu bari dañ ko ca topp. Maanaam boo gisee ñu may lim yi tuumaal sëriñ bi ne fa nit la koo xam ne li ko yëtaloon mooy mbiru politique. Loolu ñu baree baree bari ñëw ci ginnaawam dañ ciy tuumaal sëriñ bi. Mboolem téere yi ñu wax nii, kenn ku ci nekk jaar nga ci tuuma jooju. Ràññeelu toon nit diggante lan mooy muridiya ak lan mooy ab murit. Al muridiya ak murit bokkuñ. Muridiya ay am njàngale la, aw tëralin la, ay principe la, ay xalaat la yoo xam ne sëriñ bi moom rek lañ ciy déglu, parce que mooy boroom, moo ko indi yeesal ci lislaam ji, dëppale ko ak contexte bi nga xam ne mooy contexte sénégalais. Waaye ab murit nag man ma ngi mel ne ab jullit ak lislaam rek nag, mi ngi mel ne jullit ak lislaam rek nag. Li lislaam di santaane ak li jullit bi jëfee ci santaane lislaam yi mën naa wute. Am na noo xam ne boo ci doon àtte lislaam da nga naan du diine ju baax, Ndax boo ko dee xool ci comportement jullit ñi rek, da nga naan du ñu ci baax. Léeg-léeg it mu gis mu seet benn phénomène bu éphémère boo xam ne nekkul sax ci li am solo ci kii bi, mu attee ca yoon wi atte bu xaw a teng. Loolu bokk na ci li nga xam ne ay njuumte la ci li Paul Marty doon def, te ñi ma tudd seen ci ginnaawam ñu ci bari roy ko ci lu mel noonu. Ñu ci baree bari ci ñëw ginnaawam it lii bokk na ci li ñuy dal ci yoon wi. Gis nit kuy taxawaalu ci mbedd rek nga daal ci sukkandiku bëgg caa classé lu toll ne yoonu murit, te yoonu murit sëriñ bi ko jàngale, yare ci, bind ci, bàyyi fi am bind, bàyyi fi ñum yar, ñu koy jokkalante ba tey. Loola lu leer naa ñu la, waaye ñu bari ki bëgg a yàq du xool loola, day xool rek yenn comportement yu xaw a bizarre mu attee ci yoon wu toll ne yoonu murit. Loolu moom moo kon mooy li aju ci manhaj bi nga xam ne moom lañ sukkandiku ngir tabax téere bi.
Jërëjëf docteur, mooy manhaj bu am solo boo xam ne maneef naa wax ne manhaj ilmi la, maanaam méthode la boo xam ne bu scientifique, ndax it ki ñuy tontu laataa ñu koy tontu dinañ indi juumteel boppam ci téere ba mu ko bind ak fa muy tollool ci téere ba ak bayaanaat yi ci aju lépp. Suñ paree nag ñu door ko tontu tontu boo xam ne ci xam-xam lañ koy teg, ni nga ko waxee, dellu ci téere yi nga xam ne mag ñi bindoon nañ ko ak yeneen i téere sax yoo xamante ni mën naa génn yoon wi. Looloot doon lu am solo lool. Waaye Paul Marty mi nga tudd taxaw ci ku mat a taxaw la, ndax it ni nga ko waxee rek mel na ne bari na ay njuumte yooy gis ci téere yuñ bind, waaye soo ko càmbaree topp ko da nga yëg ne mën naa delluwaat ci téere Paul Marty boobu nga xam ne moom la bindoon ci mag ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci réew mi di Sénégal, te Serigne Touba bokk ci ñooñu. Nga wax lu am solo, nga xam ne moom sew-sew yeeg ruq-ruq yeeg yépp da ko daan bàyyi xel. Léeg sax dana wax ci kilifa waxin woo xam ne nu mu koy xamee da lay yéem. Waaye nag loolu jekku gi mu jekku woon langue arabe xëy na mooy li ciy jeexintal. Kon jombul dañuy ñëw rek ci madmunul kitaab, maanaam téere bi lan la làmboo dëgg-dëgg, maanaam contenu téere bi, ndax it maneef na koo xam, docteur.
Ok, téere bi moom li mu làmboo tudd naa ko sànq, man nañ ne ab muqaddima la, muy ab introduction ak juróom-ñetti buntu akub xaatima muy conclusion. Muqaddima bi moom laa doon wax sànq. Léegi nag bi ci njëkk ci bunt yi mooy lënt-lënt ak njuumte yi aju ci sëriñ bi ak maanaam bi mi fi mu jàngee, ni mu yaroo, ay jaar-jaaram daal ci bi muy féetee ndaw ci zahir. Loolu lim nañ ca lu war a mat 10 njuumte ak 10 lënt-lënt ak ñett, 14, yoo xam ne yépp dafa aju ci sëriñ beeg bi mu gane àddina ak fi mu yarook ni mu jàngeek ba ci lu mel noonu, yoo xam ne ñu baree bare ci ñoom kenn ku nekk la nga ca def ñu lim ko ba mat 14. Beneen bi am na ci ay njuumte ak i lënt-lënt yoo xam ne dafa aju ci diggante sëñ Mor Anta Sali ak Lat Joor. Ah, waaye nag ak taxawaayu sëriñ bi ci diggante boobu, Maam Mor Anta Sali diggam ak Lat Joor ak ban taxawaay la ci sëriñ bi amoon. Ab relation la daal boo xam ne ñaara ko seq, waaye sëriñ bi nga xam ne dafa nekk ci diggante bi nag nan la ko gisee woon. Loolu it ñoom dañ cey lu leen neex lañ cey wax ñaare, dañ cey waxee waxiinu bakkan woo xam ne maanaam du tegu ci xam-xam. Loola lim nañ ko mu mat ñeenti njuumte ak ay subuhat. Bu ci bunt bi ci tegu mooy diggante sëriñ bi ak buuri àddina yi. Waaw, ñi nga xam ne ay Ñim jamonoonteel ci buuri àddina yi.
buur yi jamonoonteel.
Xam ne waxaguñ ci tubaab yi, waaye ñim jamonoonteel ci buuri àddina yi, nan seen diggante nan la tëddee woon. Loolu it lim nañ fa lu mat juróomi njuumte ak i lënt-lënt yoo xam ne jubbanti nañ ko, leeral nañ ko. Bi ci tegu mooy Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu ak jël gim jëloon wirdu qaadir, wirdu tijaan ak wirdu saadali.
Foofu it ay lënt-lënt yu baree baree bare mi ngi fi, yoo xam ne ñoom ñëpp mën nañ ne maase nañ ci, yoo xam ne boo ko càmbaree dëgg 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 dara du ca wér. Moo tax ñu jubbanti ko, leeral ko ci biir diggante sëriñ bi ak awraad yi rek, werd yi. Loolu xam naa buñ ci dikkaatee incha allah taala ca misaale dina gën a leer. Bunt bi ci topp mooy lënt-lënt ak njuumte yi aju ci jël gi Sëriñ Tuubaa jël werdu xaadir, jël werdu saadali, jël werdu tijaan yi. Waaw, loolu it ba tey ay njuumte yu baree bari am na ci yoo xam ne leeral nañ ci la ca mat a leeral, jubbanti ci la ca mat a jubbanti. Ndax yenn yi daf koo jël ngir na daf cee fekk ay waajuram mu jëfandikoo ko, yeesal ko. Yenn yi nag daf ci daan dimbandikoo rek ngir yenn waxtu yoo xam ne war na cee jaamu Yàlla, mu wéttalikoo ci seen awraad yooyu. Loolu it ba tey ay njuumte la yoo xam ne leeral nañ ci la ca mat a leeral. Waaye diggante Serigne Touba ak werdu xaadir ak sëriñi xaadir yi, ndax foofu yi daa gën a jamtalu comme niñ ko waxee, ginnaaw nga xam ne moom dafa gane àddina fekk ci ay waajuram, mu jël werdu wi yeeslu ko, yeeslu ko ci biir Sénégal, yeeslu ko ci biti Sénégal, fu mel ne Mauritanie. Foofu it dafay jamtalu, ñoom tam ñu gis ci ay njuumte yu bare bare yoo xam ne fi mu toll nii mel na ne ñu baree bare ci ay gëstukat bu ñuy lim bànqaasi tariqa qadiriya dañ ciy limaale fii ñuy wax yow tariqal muridiya. Kon jàpp na ne ba sëñ Touba ba nim ñibbisee Touba ab xaadir la. Xam nga loolu it ay njuumte la yoo xam ne lu ci baree bare leeral nañ ko ci. Bi ci ëpp solo nag mooy bunt bi nga xam ne dafa aju ci xaqiqatu daawal muridiyya, maanaam dëgg-dëgg wooteeb sëriñ bi lan la. Foofu nag fi la njuumte yi ëppee, ndax 10 njuumte ak i lënt-lënt ak juróom-ñeent gis nañ ko, 19 yoo xam ne lépp ay njuumte la yu aju ci lan mooy dëgg-dëgg wooteeb Sëriñ Tuubaa bi radiyallaahu anhu. Loolu ñoom ñëpp kenn ku ci nekk def nga ci la nga ci def ci ay njuumte, waaye loolu lijjanti nañ ko. Beneen bi mooy taxawaayu sëriñ bi ak gis-gisam ci wàllu jàng ak jàngale, ndax foofu it gis nga ne njuumte li ci gën a fës mooy ñoom jàpp nañ ne sëriñ bi keroog ba mu wootee wooteem bi, keroog la dëddu mbirum njàng ak jàngale. Yar daal nit ñi di leen tàggat seen yaram, waaye mbiru njàng ak njàngale seen xel, loolu dañ ci tuumaal sëriñ bi tuuma yoo xamante ne si taxaw nañ ci bu baax a baax, leeral ci la ca mat a leeral. Bi ci mujj nag mooy taxawaayu sëriñ bi ak ay taalibeem ak njabootam ci santaaney lislaam yi. Foofu it waxee nañ fi wax yoo xam ne xaw na bari njuumte ba tax na jubbanti nañ ko, leeral nañ ko. Njuumte yooyu mat na 15. Bu ñu boolee liñ jot a càmbar, leeral ko, jubbanti ko ci xaaj bu njëkk bi, mat na 76, 76 subha ak xata yoo xam ne yëpp leeral nañ ko ci wàll woowu. Loolu kon mooy jëmmi téere bi. La cay tegu nag moom mooy xaatima bi nga xam ne dañ cee tënk li nga xam ne moom lañ taataane ci téere bi ak jàngat biñ ko doon jàngat.
Jërëjëf docteur ci leeral bu am solo bi. Dox ma jël bi. Jërëjëf docteur ci leeral yu am solo yi nga xam ne andi nga ko ci madmunul kitaab, li nga xam ne téere bi làmboo na ko, ginnaaw introduction bu am solo bi nga xam ne moom nga doon gaaral ci ginnaaw. Andi nga ay njuumte yu baree bari ak ay lënt-lënt yoo xam ne bindkat yi doon bind ci yoonu murit, te xëy na ñoom bokkuñ ci yoon wi, ñoom ñoo ko toggoo ci seen téere yooyee. Lépp lépp toll ci 70 njuumte ak lu tegal ak ay lënt. Loolu kon bari na lool. Daanaka yi ci ëpp mën nañoo wax ne rek mooy bi sëriñ bi sosoo ba ni mu wootee wooteem bi di yoonu murit. Buñ déggee ni nga waxee, mel na ne da ngeen a tàmbalee rek bi sëriñ bi sosoo ba ni mu wootee yoon wi di yoonu murit, ndax ci njëlbeenam am na ay lënt-lënt ak ay njuumte yoo xam ne foofu lay aju. Am yoom te ni diggante Maam Mor Anta Sali ak Lat Joor ak taxawaay bi nga xam ne moom la ci sëriñ bi amee woon, waaye diggante sëriñ bi ak Yenn buur yi nga xam ne jamonoonte na ak ñoom, am na ay lënt-lënt yoo xamante ni ak ay njuumte yoo xamante ni bindkat yooyu jot nañ ko caa def. Ak woote bii nga xam ne moom la woote du yoonu murit, lan mooy dëggi dëggi woote bi? Mel na foofoot am na ay njuumte. Sëriñ bi jàpp gi ñu jàpp ne moom da doon yare di defarru, waaye jàng ak jàngale da ko ginnaawaloon. Looloot am na njuumte yu rëy yoo xamante ni bindkat yooyu jot nañ koo def ci seen biiri téere. Nga andi xaatima bu am solo boo xam te ni daanaka mënees naa ne mooy nataayijul baax, maanaam résultat liñ jëlee ci gëstu bu am solo bi. Xam naa day mel ne Sëriñ Abdou Lahad, njuumte yooyu doon 70 njuumte ak lu tegal, ngir mbokk yi nga xam ne ñooy seetaan mën a xam firnde ji dëgg-dëgg ak liggéey bu am solo bi nga xam ne waa daayira Rawdu Rayaahin def nañ ko ci. Ndax mën nga ñu cee jukkil yenn rek ngir mbokk yi nga xam ne ñooy seetaan te amaana liiraguñ téere bi wala amaguñ téere bi, ñu mën a xam njuumte yooyu nan la demee?
Waaw kay, jërëjëf sëñ Mbàkke, loolu day laaj bu am solo, ndax misaal moom mooy leeral wax ji. Duñ dëgg sax ci détails yi dëgg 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 dëgg, waaye duñu tudd tur, dañuy wax rek yenn misaal. Bokk na ci misaal yi nga xam ne ku ko dégg nii rek da nga xam ne lii njuumte la. Kenn ci ñoom nee na Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu moo santale boppam Mbàkke. Waaw, moo santale boppam Mbàkke. Te nee na Mbàkke it mi ngi ñu ngi ko jëlee ci Bàkka. Moo tax sëriñ bi daan wax al bakki. Xam nga loolu, waaye kooku nee na waaye sant sëriñ bi dëgg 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 mooy Bamba. Waaw, Bamba wala Mbamba. Te nee na Mbamba wala Bamba googu moo maanaam mooy dëkkub ay maamam, mooy dëkkub maami sëriñ bi. Maanaam Bamba Moodu bi nga xam ne ma nga Saalum, Ahmadou Bamba Sall aw turandoom dëkkoon fa. Ñoom nee na foofa mooy dëkkub maami Sëriñ Tuuba. Loolu xam nga ne ay njuumte la yoo xam ne daanaka kiy déglu dong mën naa xam ne loolu wérut. Am na ci koo xam ne daf ne Muridiya dafa ñëw ngir xeex Qaadiriya ak Tijaaniya. Ak sëriñ bi ku ne xam na maanaam war ma jim joxoon mag ñooñu, waaye gis nga mu ne sawra la, maanaam révolution la boo xam ne daa ñëw contre Qaadiriya ak Tijaaniya. Waaw, keneen ki ne na ca Mbamba foofu, Bamba Moodu Sàll foofu, Bamba Sàll, nee na foofee la sëriñ bi daan jànge xam-xam. Maanaam fa Maam Mor Anta Sali daan jànge daal, nee na foofa la Sëriñ Tuubaa daan jànge. Kenn ci ñoom, te xam naa ne mooy seen ilimaan, mooy Paul Martin nag, moom mënees naa tudd turam moom. Nee na moom dafa ne Lat Joor ab mutamarrid la woon, ab fippkat la woon, maanaam ab rebelle la woon. Waaye nee na sëriñ bi bokkoon na ci ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci ñi ko waroon di ko jàppale. Loola day njuumte loo xam ne ñoom lañ ci jublu mooy fexe rek ba taqal sëriñ bi tuuma ci wàllu politique. Lat Joor dañ koo gis gisee nu ne moom ab mutamarrid la woon, ab rebelle la woon. Léegi képp koo xam ne bokkoon ko ci ñu ko waroon doon ko jàppale, ah waaye kon kay yéen a bokk bàkkaar ba. Kon loolu lépp ngir tabrir, ngir justifier bàkkaar biñ def ci àq sëñ bi, tuxale ko fi yóbbu ko Gabon, këll-këllee ko fi daal lu war a mat 30 at ak nangam. Bàkkaar boobu lañ bëgg layal. Moo tax ñu ne bokkoon na ci ñi nga xam ne ñoo waroon Lat Joor. Ginnaaw Lat Joor moom ku ñu tuumaal la ci ñoom, kon képp ku daan jëflanteeg moom ku ñuy tuumaal ngay doon. Kenn ki nee na Muridiya moom am nay mabaadi axlaaq yi, am na ay principe ci wàllu jikko, ci wàllu xam-xam. Waaye nee na mabaadi yooyee mooy daal nga jébbal sa bopp sa sëriñ ci sa yaram, sa ruux. Waaye nee na boo xasee jébbalu nag, waa maanaam lépp luy ay santaane lislaam moom teggiku na la. Maanaam yow daal jébbalul rek ngir santaane lislaam yépp teggu ci sa kaw. Lii ñi ko wax ay sénégalais lañ, ay sénégalais lañ. Kon daal ne amul julli, amul woor, amul sax looy bañ, amul iffa, iffa maanaam am looy jomb. Nee na lépp daal dagan na la bu fekkee ne sa aju ci sëb sëriñ wér na daal, loola neex defal, ndax barkeb sëriñ ba maanaam mooy far say bàkkaar yépp. Lii ay sénégalais ko wax ci àq yoon. Waaw, te ku ne xam ne ne doy na war.
Nee na ci dëkkub Daaru Salaam fa la sëriñ bi jote ndigalal woote bi. Maanaam la amoon Mbàkke Kajoor daal, moom nee na Daaru Salaam la am. Am na ci ku ne yoonu murid mi ngi juddu officiellement 1912 ci Njaareem. 1912 ci Njaareem. Waaw, kon daanaka lii buñ ko toppoon, kenn xamut fu mu ñu jëme daal. Nee na am na ku ne sëriñ bi dafa sos yoonam wi ginnaaw ba mu nekkee xaadir. Xaadir la njëkk a nekk, nee na, teg ca nekkub tijaan, teg ca nekkub saadali. Yii mu wax nag benn dong nga ci wér, mooy sëñ mas naa nekkub xaadir, waaye sëñ mas na nekkub tijaan, mas na nekkub saadali. Jëfandikoo seen werd taxul mu nekk ab tijaan. Wax na ne sëriñ bi werd yooyu fekkante ne ci moom, waaye booba daf ci barkeelu ngir yenn faraaxaat yi, maanaam foo xam ne war na faa nekk di zikkar ak def ay kii, mu barkeelu ci wird yooyu rek ngir saddu faraax boobu. Waaye loolu dong la woon, waaye weesu du dem jël wird ngir nekk ab tijaan wala ngir nekk saadali. Loolu moom wér. Kii naan al wirdul bambi, xam nga di ko tudde wirdu Bamba, al wirdul maaxuus lay tudde wirdu Bamba wi de, wirdu Bamba ji wuute wuute ak wirdu qaadir. Daat ci joxe sax, nee na nag xanaa maanaam buñ la joxee benn sixa ne la salaatu ala nabi ñaata yoon nga koy jàng, loolu daal fo fi la wuute bi nekk. Waaye nee na wirdu wi mu tuddee wirdu Bamba ji de nii la tëddee. Te lii lu doy war la, wirdu Bamba ji te mooy al wirdul maaxuus normalement.
Maaxuus.
Yaakaar na moom rek lañ mën a tuddee wirdu Bamba ji de. Nee na da ngay wax astaghfirullaha 300 yoon, wax subhanallah 300 yoon, wax laa ilaha illallah 300 yoon, daa di def allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Foofu la ko yemale sax. Nee na loolu kuy doog a tàmbali la de. Bis boo demee nag ba nga xam ne soobu nga ba sori ci mbir mi nag, mën nañ maanaam dañ lay wax nga ful lim yooyu. Li nekkoon 300 da nga koy def 600. Lii sëñ bi doo xam ci ban sixa ci wird maaxuus nga koy gis. Te lii ay sénégalais ñoo koy def ba tey.
Ñoo ko bind.
Ñoo ko bindee di wax dëgg Yàlla. Kon ay njumte yu baree baree bare bare. Kenn ki nee na sëriñ bi dafa jokkook maam As Kamara, waaye nee na maam As Kamara la fa sëriñ bi doon wut mooy ilmul asrar. Man xawma lan mooy ilmul asrar sax ci ku mel ne sëriñ bi fa muy demee naan dafay jël ay ilmul asrar. Sëriñ bi doon xeeñtu awraad yi, jokkook maam As Kamara nga xam ne ab xaadir la woon. Loola la tudde lam fa jël leneen, loola nag ulumul asrar la ko tuddee. Loolu kenn xamul mooy lan. Am ci ku ne yoonu murid ñi ngi ko tabax ci xidma, dëgg la de, ak taa, waaye ak taa am ya topp goo xam ne topp da ngay gëmm rek doo xalaatati. Nee na nag solo joxuñu ko, maanaam amul genn gëdd guñ jox ci yoonu murid ci santaane lislaam yi. Santaane lislaam yi amul genn gëdd guñ ko jox ci yoonu murid. Lii sëñ bi ay sénégalais ko bind. Bokk na ci li mu wax ne ab murid daa war a topp ndigal sëriñam fi'lan. Nee na lépp lu sëriñ bi digle de dañ ko war a def, donte loolee amul benn njariñ. Waaw, ndax ab sëriñ dina digle, ab sëriñ bu ñuy wax Sëriñ Tuubaa ni mu jàngale ci sëriñ, ndax ab sëriñ day digle lu amul njariñ? Waaw, mu ne donte loolee amul benn njariñ. Kon yii jukki la rek. Man jàpp naa ne téere bii ci suñu ginnaaw boo ko ubbi woon sëriñ Mbàkke ci bunt bu la neex, bunt bu la neex mën ngaa ubbi safa bu la neex, da nga ci gis njuumte yu gën a ñàng yi nga xam ne moom lañ tudd. Te li ci doy waar dëgg la, ab jàmbur a ngi ci suñ ci biir de, mooy Paul Marty moom dong fii di jàmbur nag. Gis ñëpp nag ay mbokk lañ, ay jegeñaa lañ, ñu leen di gis ñuy laamisoog ñoom di dem ak dikk, ñoom ñooy bind njuumte yu mel nii. Kon loolu nag moo taxoon ñu ne lu mel nii nag jar na jubbanti, leeral ko, teg ci seen bët bañ xam ne lii ñu wax ni ay njuumte la. Ndax ñoom nag kon boobaa jàpp nañ ne ku ci bindati da nga xam li ngay bind. Ku ci am sax nag honnêteté dëgg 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 la nga jotoon a def ci ay njuumte te jubbantil la ko fii, jàpp naa ne booy moolaat sa téere da nga ci war a bàyyi xel bu baax a baax, ndax loolu nag mooy jikko yu boroom xam-xam ci te loolu foofu lañ leen di xool. Loolu daal lañ ne woon nañ ko jukki ci Juk ci xaaj bu njëkk bi rek nag lañ wax, li ñuy wax lépp nag ci xaaj bu njëkk bi la, ndax xaaju ñaareel bi ñu ngi ci daanaka noppi na.
Jërëjëf sëñ docteur, macha Allah, am na solo lool. Njumte yi loolu nga ci jot tudd rek, jàpp naa ne kuy doog a dal sax ci bëree bëri bu ko déggee dana mën a xam ne yi dara wéru ci, ndax njuumte yu terre à terre la, yu ñàkk solo lool ci ñu koy wax ñoo xam ne léeg-léeg ñu xam yoonu murit lañ bu baax a baax, waaye da nga dul xam dëgg-dëgg daal lan moo ne ci ginnaaw ba tax ñuy bind njuumte yu mel noonu. Ndax am na ci loom te nii kuy bind ci ab jàmbur, boo ci amul xam-xam, war ngaa jéem a xool téere yi bind ci moom te jege ko lool, nga yër ko ba pare doog a dellu nag ci ay woroomi xam-xam yu ko xam, nga toog ak ñoom laaj leen ci ay bunt ak ay mbir ay sew-sewaan, ñu wax la ca lañ xam, man ngaa sukkandiku ci loolu. Nag bu fekkee ne dañuy yam ci mbedd mi rek, dajeek nit laaj ko ci lan moo di ak murit, lan mooy yoonu murit, man ngaa dajeek ko xamu ca dara, lam la wax rek nga jël bind sab téere. Jàpp naa ne jafe-jafe yu mel noonu jombul xëy na mooy jur njuumte yi. Sëñ Abdou Lahad, wax nga ne lii mooy xaaj bu njëkk bi, kon mel na ne am na beneen xaaj boo xam ne yéen a ngi ci ba daanaka léegi ma àgg. Xam naa laaj bi ñuy laaj sax mooy téere bu amee solo nii, téere boo xam ne mel na ne Rawdu Rayaahiin ñoom ñoo ko njëkk a def ci anam gii, donte ne am na ñu jiitu woon ci ay bindkat yoo xam ne am na yenn ci ay bindkat yu jiitu yuñ jotoon doon jubbanti, ku ci mel ne sëñ Seexuna Mbàkke Abdul Wadud ak docteur Xaadim Silla, yaakaar naa am na ci yuñ jubbanti woon ci yooyu nga xam ne professeur Rawxaan Mbay defoon na ko. Waaye ku mel ne tamit professeur Galaay Njaay ak sëñ Moustapha Diop Kokki ak sëñ Xaadim mu sëñ Moustapha Lo, ñoon mel na ne am na yenn ci ay njuumte yoo xam ne jotoon nañ koo jubbanti ci seeni téere, lu mel ne xasida googu nga ne moom lañ naan Busra, ñu koy askanele sëñ bi, ak xasida madame Ponti, madame Ponti, waaw, xeet yu mel noonu. Mel na ni ñoom ñoo ngi ci doon def ay jéego, waaye nag bii daa gën a yaatu. Laaj bi ñuy laaj mooy ndax téere bi jàpp nga ne ñi ngi koy tarjama, maanaam ñi ngi koy jéem a traduire ci langue française. Jàpp naa ne sax wolof bii nga xam ne moom la ñuy tàmbalee jëfandikoo, ndax buñ ko ci defoon du gën a ëpp njariñ ci nga xam ne xëy na seenum njàng taxul mu sori lool.
Waaw kay, waaw, laaj bu am solo la nag Sëriñ Mbàkke. Téere bi moom bi mu génnee rek, tawfiix ji sëñ borom def moom daanaka ba mu génnee daa daal di jeex.
Alhamdulilah.
Moo tax sax ñu ngi jàpp ne moolaat gi moom farata lay doon, ndax daanaka ci ay bis kam génne nit ñi dañ ko daal di sexatoo mu jeex. Ñu bari nag ci suñu mbokk yi nga xam ne jàng làkku français lañ gën a jekku, booba ba tey ñi ngi sàkku ñu mën koo sotti def ko ci français. Waaye alhamdulilah, loolu it waa daayira Rawdu Rayaahin soobu nañ ci, maanaam téere bi jox nañ ko ñu koy traduire ci français. Traduction bi mi ngi fii may waxee yooyu, ñi ngi am na ñu koy traduire ci français. Loolu nag jàpp nañ ne duutu yàgg, waaye li nga wax ni it lu am solo la, mooy it bañ koo def rek ci français, waaye def ko ci wolofal bi nga xam ne ñu bare bare mën nañ cee liifantu ba xam li nekk ci biir. Te loolu kon day tax rek téere bi gën a yaatu. Yaakaar naa ne yeneen làkk sax mën na caa am. Kon loolu mooy li aju ci juzu bu njëkk bi. Kon xaaj bu njëkk bi fii nuy waxee yow am na ñu koy traduire. Léegi nag xaajum ñaareel bi incha Allah bu génnee ci arab lay génn, waaye moom tamit day daal di topp rek fa bee jaaroon. Bu ko defee proposition bi nga def it moo tax bàyyi xel la, mooy fexe ba def ko ci wolof.
Jërëjëf sëriñ Abdou Lahad ci leeral yu am solo yi. Xam naa nañ la jox kàddu gi, su ko defee su fekkee ne am na loo bëggoon a mottalee wala loo bëgg a tëjee, ñu doog a yëkkati jotaay bi ba yeneen jëmmi jamono.
Xam naa kàddu yi li ñu bëgg a yëkkatee jotaay bi de mooy loo xam ne daa waroon a jiitu, te mooy ndokkeel borom liggéey bii, mooy Cheikh Mouhamadoul Mountakha xafidahullah taala wa raa, ndax lépp ci ndigalam la amee, lépp ci jàppaleem la amee, ak ci ak laay biiram, lépp ci la am. Jàpp naa ne lii génn ci yoon wi ci jamonoom ci xam-xam méngoo na lool ak gis-gis bi mu am ci xam-xam ak orientation bi mu ci am.
Waaw, xam naa suñu borom sagal na ko daal ci bëgg-bëgg bi mu bëgg xam-xam. Moom jamonoom it xam-xam dund na ci, rawatina ci biir njabootam gi di yoonu murit. Kon ñoo ngi ko ci ndokkeel bu baax a baax, di ko ñaanal suñu borom kàttanal ko, yàggal ko suñu kanam ba sumb yim sumbal lislaam, sumb ko ci xam-xam, sumbal ko yoon wi ci yeneen majaalaat, suñu borom tawfiqal ko ba seral ci xolam, seral ci xolam ba mu yàgg koo taxawe lool, nu ànd koog moom. Kon noonu la ñuy ndokkeelee sëñ Ahmadul Bari mi nga xam ne moo jiitee daayira Rawdu Rayaahin, ci moom itam ci jàppandalam ci lañ sottale liggéey bi, ànd koog nag am mbooloo ñoo xam ne ñu mat a jaajëfal lañ, ñu mat a sant lañ nag. Am mbooloo ñoo xam ne seen guddeeg seen bëccëg, seen waxtu yëpp dañ koo jagaleeloon téere bi ba def ci lu kawe njort, waaye ci diir bu gàtt nag. Ñooña mën nañ caa tudd, man dañ ma ci jiitaloon, ma koy coordonné rek, waaye liggéey bi dëgg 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 ñi ko doon def mën nañ cee tudd sëñ Cheikhouna Mbacké Abdou Wadoud, tudd ci inspecteur Alhaji Fallou Seck, tudd ci docteur Serigne Sam Bousso, tudd ci docteur Cheikhouna Mbacké moom sëñ Motola Fallou, tudd ci docteur Alhaji Ndiaye Jargaan, tudd ci Serigne Alhaji Fallou Ñang Kunta, tudd ci sëñ Alhaji Fallou Bousso Hassan, tudd ci docteur Mouhamad Bamba Darame bee nekk Maroc, ak al oustaz Moustapha Kaay, tudd ci inspecteur Mouhamad Ndiaye ak Serigne Abdoul Qadir Bousso Alhaji Cheikh, ak suñu mbokk mu baax mu ñuy wax Serigne Mouhamadou Lamine Lo. Ñii ñooy ñi nga xam ne ñoo taxawee téere bi, ñooy taxawee it juzu saani bi. Bañ ca noppee nag, ni ma la ko waxee woon rek, ngir sàmmonteeg àq xam-xam, dañ ko jëlaat joxaat ko ñoo xam ne ay gëstukat lañ ci yoon wi, xam démb yoon wi, jekku lool njàngalem sëriñ bi. Ñu ne leen yéen ngeen muraajaal ñu ko, ngeen toppaat ko. Ñooñu sëriñ Afiya yi ñang moom moo ci jiitu, sëñ Cheikh Sidi Mokhtar Ka ngeen xam, docteur Khadim Silla mi ñu doon tudd sànq, inspecteur sëñ Cheikh Mbacke ñang ci la, sëñ Ahmadou Mbacke Daarul Mouhty ci la, docteur Chouaïbou Thiaw ci la, inspecteur Issa Ndiaye ci la, sëñ Chouaïbou Lo moom sëñ Hamidou Lo ci la, sëñ Moustapha Lo moom sëñ Talla Lo ci la. Donc ñooñu mën nañ ne ñooy ñi nga xam ne ñoo toppaat téere bi, gis génne ci ay gendiku yu am solo ba ñu bàyyee ko xel, ba téere bi jàpp nañ ne bu melee ni mu mel, ñi ko taalif seen loxo ngi ci, waaye ñi ko topp it seen loxo mi ngi ci. Ñoo loolu daal laa ne woon bu ñuy tëj ñu tëje ko, santaat ñëpp nag, di leen sant yéen tim waa Alxadimiya ci jéego yu am solo yi ngeen di dox ngir dundal xam-xam. Dëgg yàlla, man fu ma leen gisee rek ci xam-xam la ñuy waxtaan. Waaw, lool kon daanaka seen ñaar, maanaam bu ma gis sëñ Mbàkke Mbegere ak sëñ Mbàkke Jóob rek, jàpp naa ne la ñuy waxtaane xam-xam la, diine la, lu amal njariñ réew mi la. Loola na kon dañuy ñaan seen canal bi, seen chaîne bi, suñ borom barkeel ko ba mu nekk télévision bu yaatu boo xam ne xam nañ ne bu yaatoo it lépp ci luy sagal yoon wi la. Te liy sagal yoon wi mooy liy sagal lislaam, te loola mooy liy sagal suñu réew mi, di sagal diine ji, di sagal àddina bi. Lépp jàmm ak xam-xam ci ngeen di dox, ci ngeen di yëngatu. Kon noo ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen tawfiq, dëgëral leen. Wax dëgg yàlla dal ngeen xel loolu daal. Daal fu ñu leen gisee rek suñu xel dal. Kon nag loolu dañuy ñaan rek mu yàgg. Di leen jaajëfal baax ci coono yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatuhu. Jërëjëf sëriñ Abdul Ahad ci leeral yu am solo yi nga xam ne andi nga ko ci téere bi nga xam ne mooy Subuhaat wa Axta xawlal murid yow mu assisiha. Yaakaar naa liñ soxla woon ci jataay bi amee nañ ci lu kawe suñ njort, ndax bañ ko bëggee rek lañ ci jokkoo ak sëriñ Cheikh Mbacke Niang mi nga xam ne moo jiite commission culturelle bi ci daayira Rawdu Rayaahin. Waaye bañ ca jokkoo ak moom, yow mii la ñu joxoñoon. Mel na ne kon la tax mu joxoñoon sëñ Abdou Lahad mi mooy liñ soxla woon ci jataay bi amee nañ ko ci moom. Xam naa jombul, comme niñ leen ko waxee woon rek, jataay la yoo xam ne dañ ko ànd ak waa Rawdu, ndax ci yiñ jot a isdaar bari na te yu ci bëree bari mel na ne gaaral yu mel nii jotu ci am. Ku mel ne Serigne Sam Bousso ak docteur, nañ ànd ak moom ci beneen téere bi nga xam ne moom it am na solo lool, muy Abdullahi wa Xadimu Rasul.
Muy Cheikh Ahmad Bamba Abdullahi wa Xadimu Rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. Moom it téere la bu am solo boo am te nii mel na ne dunduk sëriñ bi andi na ci lu yaatu lool. Incha Allahu taala nañ ci ànd ak moom, danañ àndaat ak yeneen i borom xam-xam it ci yeneen téere yi. Sant nañ la bu baax ci leeral yu am solo yi. Téere bi ni nga ko waxee am gi solo moom foo ko takk weesu na ko, ndax ba muy doog a génn rek bañ tàmbalee dugal xilaaf bi di ko publier ci ay Facebook ak WhatsApp, am na ci mbokk moo xam ne ab xaadir la, du murit. Ba mu gisee ma dugal ko rek, dama daal di jokk ca saasa ne may téere bi fexeel ba boo egsee naa bokk ci ñi cee njëkk am. Keroog bis bi nga xamee ne ci lañ koy gaaral, bi may ñëw yónnee na ma li nga xam ne moom la ko war a fàggoo. Kon day mel ne turu téere bi jàpp naa ne jombul, xëy na moo tax mu bëgg koo am ngir yër la ca ne, ndax moom xam ne ne am na ñeneen ñoom te ni bokkuñu ci yoon wi, waaye ñi ngay bind, waaye la ñuy bind ay njuumte la, te moom bu ko liiree dana ko mën a jariñ bu baax a baax. Bokk moomu ñu ngi koy sant, ndax looloot mooy xam-xam. Xam-xam moom amul ne man ci tarixa sàngam laa bokk. Foo gisee lu am njariñ rek jël ko. Ni ma koy faral di waxee léeg-léeg mooy ñun suñuy téere yi ñuy bind, muy leeralaat téere sëriñ bi wala lu aju ci yoon wi, jàpp naa ne sax yeneen dëkki yi nga xam ne suñu mbokk ya fa ne ci tarixa yeneen lañ nekk war na faa mën a àgg, lu mel ne Tiwaawan, lu mel ne Kawlax, ñoom it seeni téere di egg si Tuuba, ndax buñ dee jokkalante ci wàllu xam-xam dana jur ay njariñ yu baree bari. Téere bet wax dëgg Yàlla, ñi nga xam ne ñoo defoon njuumteet fa seen téere yi àgg, war nañoo fexe ba téere bi àgg fa, ndax it bu dul loola rek ñoom seen téere yi day mel dafay sax, te bu fa saxee njuumte yooyu ba léegi day continuer, ña ko doon liir di ko liir, ña ko doon jàllale di ko gën a jàllale. Kon maktabaat yi nga xam ne ñoo nekk ci alam bi, ci monde bi, fu ne rek war nañoo fexe ba téere bi àgg fa. Ñu ngi santaat bu baax, di sant Sëriñ Ahmad Badawi bi nga xam ne mooy njiitul mujamma bi nga xam ne moom la ko sëriñ bi teg ci ay loxoom, ak mbooleem jàngalekat yi nga xam ne ñoo fi ne, ak mbooleem tamit ñi nga dénk nañ leen fi ay responsabilité, di ñaan suñ borom woyefal ko ci ñoom te defal leen ci ndam ak tawfiq ba ñu làq ci ngërëmal sëriñ bi. Di sant Sëriñ Mbàkke Mbegere mi nga xam ne moom la ñu àndal, di sant tamit Sëriñ Mamor Touré, njiitul site bi di Alxadimiya, ak mbooleem ñi koy topp di ci joxe seeni xalaat ak seeni proposition. Ñu ngi leen dig beneen jataay. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
بايعت خير الورى باللوح والقلم لوجه رب الورى ذي اللوح والقلم.